Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV ak As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñ borom yàgg fi lool tànn ko wér. Waa ngi nuyu ak a ziyaare kilifa ku tedd gi toog ci sunu jataay bi, muy Seydina Omar Bousso, di xalifa sëñ Bàkki Bousso, di ko ñaanal suñ borom yàgg fi lool tànn ko wér. Waaye di nuyoo ko ziyaar bu baax sëñ Mamoun Bousso al imam, sëñ Baara Ñang, sëñ Abdourahmane Ñang, xalifa sëñ Baara Ñang, ak mbooleem sëñ Cheikh Bousso Maxtaar ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñu ngi toog ci kanam sëriñ bi. Di nuyoo ko ziyaar bu baax nag soxna Bali Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa soxna Muminatu Mbàkke bin Cheikhul Xadim, ak soxna Maam Fati. Yi nuyu sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi, ñëw fii ci Guédé ngir waajtaayu màggalu soxna Muminatu gi, di doon 26 ci weeru Shawwal ren jii, mu tombeek 25 ci weeru avril. Ñu ñëw fii ci Guédé nag ngir defi waxtaan boo xam ne day jëm ci fàttaliku dund ak jaar-jaari sang bu tedd boobu di soxna Muminatu Mbàkke bin Cheikhul Xadim. Ñu àndal ko ànd ak ay kilifa ñoo xam ne ñu xam ci Guédé la, xam leen ci réew mi ci seen xam-xam. Tabaarakallaahu, ki jiitu mooy sëñ Serif Bousso. Dinañu ànd ak moom mu ubbil ñu jataay bi. Bu ko defee ñuy jox sëriñ Cheikhouna mu ñëw ak ñun ci waxtaan bu am solo ji soxna moom yi. Waaye dinañ jox sëñ Maxtaar Bousso moom itam incha allahu, moom itam incha allah mu ñëw ñu ci waxtaan wi. Xam naa du ñu guddal, dañuy jox sëñ Serif mu ubbil ñu jataay bi. Bu ko defee ñu ñëw sëñ Cheikhouna, ñëw sëñ Maxtaar. Sëñ Serif, bismillah.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi lay fay di ziar bu baax, rawatina mbokki kilifa yi nga xamante ñoo teewe jotaay bi, commencé ci suñu Omar ak mbooleem mbokk yi mu fi nekkal. Waaye tamit di siyaare Sëñ Muntaxa bu baax a baax, ci di ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dolli ko wér ak fan wu gudd, ba li mu naal Seexul Xadiim yëpp mu amoon àggale ko ci anam bi gën a rafet. Waaye tamit di ñaanal soxna Bali mi nga xamante ni moo fi yebal ngir li nga xamante ne nii muy fàttaliku kenn ci gaa yu baax yi nga xamante ne nii moo nekkoon ci ron Sëñ Mbàkke Buso, di soxna Momina. Xam naa njëkk loolu tamit ñi ñaanal soxna Gàdd mi nga xamante ni nii moo fi bàyyi ko, nekkoon kenn ci njabootu Sëriñ Mbàkke Buso, te ñu denc ko fi ci Gédé, di ñaanal subhaanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem, ci dolli ko ay xéewal fu mu nekk. Ginnaaw loolu nag, xam naa dañuy ubbil jotaay bi rek mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo war a def waxtaan yi, muy sëñ Cheikhouna comme ni nga ko waxee ak sëñ Maxtaar Buso. Dañuy wax ni rek amul sikk sàkka ni jigéenu jullit dafa am rôle bu am solo boo xamante ni nii daan na ko suyee ci islam depuis islam commencé ba léegi. Ndax boo xoolee buñ ko commencé Sayyidatuna Xadija radiyallahu anha ak Sayyidatuna Aïcha ak mbooleem ummahatul muminin rek, kenn ku ci nekk am na rôle bu am solo boo taxee woon. Ku ne xam na ko ci Xadija, taxaw gi mu taxaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak taxaw gi mu taxaw islam ba islam toll fi mu toll. Moo tax yonent bi salaam mu joxoon ko ciir lool, daan ko fàttali ko lool ni mooy ki nga xamante ni mooma fat ba ma ñëpp génnee, waaye mooma dëgëral ba ma ñëpp bàyyee. Tamit xool tamit Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ki nga xamante ci wàllu fiq ak diine ak jàngale ak yaraate am na ci rôle bu am solo boo xam ne taxawee na ko ci li nga xamante mooy diine bi nga xam ne mooy fiqhul mar al muslima, ci wàllu diineem ak ci wàllu la mu war a taxawee ci diggam ak sunu borom subhanahu wa taala. Waaye tamit boo ko xoolee tamit ci Umu Salama, muy misaal ci ak njàmbaare, waaye misaal ci ak kattan, waaye misaal tamit ci jihaad, misaal tamit ci taxaw ak njaboot gu sew. Nga xool ko ci Asma bint Abi Bakr, muy misaal ci xikma ak razana, mooy li ñuy wax ak xereñ ak diiñ ak maanaam am taxawaay bu am solo boo xamante ne nii mënut a ñàkk. Fatima bint Rasul alayhi salaatu wasalaam moom tamit ko zalika, nga xool ko ci taxaw gi mu taxawoon baayam, waaye taxaw gi mu taxaw iritaasu njaboot gi ba dara sànku wut. Ñu fekk ci alxuraanul karim nag toujours muy lonkale diggante góor ak jigéen. Fu mu tudde muminin day tudd muminaat, fu mu ne saayimi ni saayimaat, fu mu ne xaafisin ni xaafisaat. Kon loolu day wane ni jigéen tamit am na taxawaay bu am solo ci islam comme niñ ko xamee. Waaye loolu tamit day mel ne Aïcha radiyallahu anha am na ay basamaat yu am solo, mooy ay empreinte yu am solo yoo xam ne bàyyeel na ko jullit ñi ci maanaam wàllu xare yeeg yu mel noonu, nga xamante ne dafa daa taxaw taxawaay boo xam ne sax boon jamono ji da nga ne politique la gën a jege. Loolu lépp day wane ne am na rôle bu am solo boo xam ne jigéen daana ko taxawee ci wàllu jàngale ak yaraate. Su ko defee tamit dañuy fekk ci yoonu murit tamit jigéen jullit ci yoonu murit tamit melaat noona, ndax loolu tamit day imtidaad rek, mooy foofu la déparé waat. Ñu xool njabootu Seexuna Seexul Xadim radiyallahu anhu, maanaam foo ko fekk rek ñoom ñëpp rek dañuy leen fekk, mayees na ko wax ne dañuy buuxante góor ñi ci majaal yi nga xamante ni góor lañ ci gënoon a xam.
Ci wàllu yaraate, ci wàllu jàngale, ci wàllu defar. Ku mel ni Sayda Maymuna al Kubra ci wàllu xam-xam ak mokkal ak bind ak way, nga fekk ci mu def loo xamante ni góor ñi mënuñu ko ci. Su ko defee tamit maanaam Sayda Muslima, soxna Muslim Mbàkke mi nga xamante ci wàllu économique ak commerce ak sanaa ak industrie mu def ci lu am solo. Ñoom ñépp nag amalu leen boole. Leen boole lan la? Mooy maanaam xam-xam ak diine ak bëgg lu baax ak jokku mbokk ak yaraate. Masalan Sayda Moomina mi nga xamante mooy suñu thème bi ñuy waxtaane radiyallahu anha, ci kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa jëm nekkoon fii ci dëkk bu sell bi ci Gédé Bousso, ci ron Sëriñ Mbàkke Bousso, nekkoon na koo xamante dafa doon jëmmal meññeet mi nga xamante ne nii mooy relation bu am solo boobu nga xam ne dafa taxaw ci ak cofeel ak mbokkoo diggante Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Tuubaa. Waaye soxna moom dafa ñëw jëmmal relation boobu noonu, muy meññeet mu am solo moo xamante ne ni dëggal na comme ni ko Sëriñ Moussa Ka waxee rek. Nee na ku weddi laaj ko soxna Moomina doomi Sëriñ Tuubaa ja sangub kër ga, kenn mënut a xam lay dara jaam fa góor ga. Loolu soxna Sëriñ Moussa Ka moo ko wax. Kon amul si sikk sàkk ni soxna sang bi set tedd bii di soxna may soxna Moomina am na ay taxawaay yu am solo yu màgg yu sell yu am yu nabi la, yoo xam ne yu noobal la, yoo xam ne taxawee na ko ci wàllu yaraate ak gindee, waaye tamit ci wàllu xamle ak jëmbat li ñuy wax makaarimul axlaaq ak jikko. Ndax ci kër gi nga xam ne mooy Gédé Bousso def na fi rôle boo xam ne kenn du ko fàtte, te itam njaboot gi dañ ci ñëw léegi ci ay leeral muy sëñ Cheikhouna ak sëñ Moxtaar. Su ko defee daal maanaam dafa mel ni li nga xam ne mooy nekkoon rôlam bi nga xam ne moo taxoon ñu indi ko fi, xam na ko, def na ko tamit te pratique na ko, te yelloo na tamit, maanaam xejj na ci ngërëmul sëriñam boobu di Cheikh Mbacke Bousso mi nga xam ne moo nekkoon ci ronam. Su ko defee nag kon dafa mel ni nekkoon na ab liggéeykat ku farlu, ku ne xam na nekkoon muntaja iqtisaadi la woon, mooy ku daa récolté ci wàllu économique la, ci li nga xamante ne daana ko yittewoo ci xeref ya daw ya, mooy métier loxo yi nga xamante ne nii ku ca xereñoon la, waaye ku ca amoon tamit ñu mu cay tàggat la, muy loo xamante ni lépp day dellu ci ak jaamu Yàlla ak mën a taxawu njaboot gi. Kon daal nekkoon na koo xamante ne ni maanaam sang la bu tedd boo xamante ne nii di doomi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, nekkoon koo xam ne nag ñu ngi ci ron Sëriñ Mbàkke Bousso, nekkoon ci jëmmal li ñuy wax al muslima al mara al muslima saaliha, mooy jigéenu jullit bu sell. Kon xam naa du ma guddal, waaye ci wàllu yaraate ak ci wàllu li mu organisé njaboot gi ak maanaam ni mu doon yoree njaboot gu sew gi ak jigéen ñi, def na ci rôle boo xamante ni yaakaar naa njaboot gi dañ ci ñëw. Su ko defee nag ñu jox sëñ Cheikhouna, xam naa mu daal di dugg ci li nga xam ne mooy jëmmi jataay bi dëgg-dëgg ak sëñ Maxtaar bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Chérif ci muxaddima bu am solo boobu nga xam ne ubbil nañu ko jataay bi, muy tàmbali bu am solo, fàttali ñu jigéenu jullit ñi nga xam ne ñoo yoroon dooneel lislaam di ummahatul mu'minin, waaye ñëw ba ci waa kër Cheikhuna Ahmad al Xadim ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nañ ko ba jëmmal na nga xam ne noonu la woykat ba waxoon sëriñ bi, rabbal xadim bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fii ji li charwaaka, nga xam ne foo ko fekk rek day mel ni ñooñee rek ñoo nekkat ñii ñooñu ñoo doon seen i waajur, ñoo doon seen royukaay, ñoo leen toppoon. Waaye ubbil nu nag ci soxna Mu'mina mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, taxawaay bu am solo mi nga xam ne amoon na ko ci dëkk bi. Ñoo ngi nuyu sëñ Abo mi nga xam ne tabarakallah moom itam mi ngi ci jataay bi di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Cheikhouna, kon dañ lay jox rek bu ko defee nga ñëwal ñu ci li sëñ Chérif doon ubbi léegi, mooy taxawaayu soxna Mu'mina bintu Cheikhul Khadim ci fii ci Guédé Bousso, ci yoroon sëñ Mbàkke Bousso, taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawoon na ko fi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk ñuy seetaan, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di ziyaare bu baax a baax kilifa yi nga xamante ne si ñoo fi teew ñoom ñëpp ci barab bii, nga xam ne ñoom ñëpp xëy na ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo waroon a def di, waaye ñu wutu leen ci te ñu gën ñoo xam li ñuy wax foofu. Te buñ ci jiitalee xalifa Alxaaji Mbàkke Buso mu di Sëriñ Omar Buso, moo mën a yóbbaale ñëpp xëj na. Di sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ne moom boole nañu ci, te xam na ne wax dëgg Yàlla xam-xam bi demeewut noonu, xëy na rafet njortu gi rek. Ala ay xaal nag, ni ko sëñ Serif waxee rek, taqdim bi mu def ci soxna yi lislaam yi, seen foofu rek la sëñ Tuubaa moom it tegoon tànkam. Bu dee soxna si ñuy waxtaane nag, sëñ Tuubaa daa teel a liggéey ci moom, ndax wér na ne moo wax ne cërub góor la yor, te sëñ Tuubaa ci boppam moo wax ne doomam yi nga xam ne nee na doomam yi nga xam ne ba mu jugee ca géej gi la leen am, nee na ñoom ñëpp ay wàlli yu lañ, góor ak jigéen. Loolu nag boo ko déggee mooy ñoom amagut moom ba mu demagut ci géej ga moom daa leer, ndax ay mag lañ, mu jóge ci mu yaral leen boppam, tàggate leen boppam bañ am ay 40 at ak yooyu wala lu ko jege. Kon ñooñu moom leer na moo leen defar. Ñi nga xam ne nag Ci saahir si ni da ngay teg ne ay caat nga leen di jàppe wala ñoo xam ne xamuñ seen waajur bu góor, ñooñu la wax ne am nañ darajatul wilaaya muy wàlli yi, ñoom ñëpp ay wàlli yi lañ. Moo tax mu tudd ña nga xam ne ba mu jógee ci géej gi lañ. Loolu nag jërul yaatal, waaye ba nga xamante ne si gane na àddina rek, bañ ko waree wutal aw tur, ni nga xam ne noonu la wax moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ne wamraatan, nee nañ loolu la wax, la ca topp muy wamraatan mu'minatan. Tur woowu it boo doon seet ci al alamul islami bépp jafe na loolu nga gis ko tudd noonu mu'mina. Loolu benn la ak li mu wax ne kon cërub góor la amee. Moom nag comme niñ ko xamee, bi nga xamante ne si mat naa jàng alquranul karim, xaj na partie bi ci gën a jëm ci Gédé moo ci gën a ëpp solo, waaye ñu jaar ci tuuti ci jaar-jaaram njëkk loolu rek, ndax dana tax ñu xam fañ ko jaarale mu doog a dikk Gédé. Kon xam ne sëñ Touba moo ko dalal, jàngal na ko. Am na ñu wax ne mas na koo jox sëñ Mor Xalima Géey it, waaye fi mu teere daal mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Nee nañ foofu it fa la bindee kaamin. Man alxuraan lool, jëlee naa ci ku jëlee ci Cheikh Souhaïbou Mbacké moom sëñ Touba, mu ne doom yëpp moo ci gën a nuroog sëñ Touba mbind. Loolu nag boo ko déggee rek da nga xam kon dara jaam. Wax nañ ne it jàng na ci maam Thierno Ibra Fati ak sëñ Mbacké Bousso. Ñaar ñooñu moom bu ñu leen tuddee rek kon danañ xam ne ñi gën a mag ci xam-xam ci yoonu murit jàng na ci ñoom, ak ki dàq jàngale, ki gën a siiw ci jàngale alxuraan ci yoonu murit ba tey muy sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon loolu yàlla defal nag ko, xaj na foofu la jaar. Ba nga xamante ne si it ñi yàlla dogal it mu dikk fii ci Gédé ci sëñ Mbacké Bousso. Loolu nag moom xaj na li sunu borom wax ne laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab, maanaam yii buñ koy waxtaane nekkul ne dañ koy waxtaane rek ngir mu doon loo xam ne weesu na ba noppi ñu di ko waxtaane, waaye dañu xool ñun nañ ci mën a jariñoo ñun waa génération bii nii. Waaye li ci yéeme daal mooy nañ jàpp ne moom mi ngi gane 1914, mi ngi gane àddina 1914, waaye nañ jàpp ne sëñ Mbacké Bousso 1914 la njëkk am sët. Léegi nag loolu li nga ciy jàng rek, kon bañ koy indi Gédé ci ku ko mat maam ci ay at ci la ñëwoon, di at yu néew sax ci la ñëwee Gédé. Nga xam ne comme ni ma ko waxee, sëñ Mbacké Bousso maam lay war a doon ci moom, waxuma ci mbokk yi rek waaye ci at yi, ndax ni ma ko waxee léegi. Loolu benn la. Ñaari bi mën ngaa wax ne daa dikk ci sëriñ boo xam ni dund gu jafe lay dund, ndax day jaamu yàlla ci taxasuf ak taxasuf, maanaam ci aw naqar, ci dund gu metti ci lay jaamoo yàlla, ak beddiku ak di yëngu ci xam-xam. Loolu defe naa ne soxna su ndaw ñaare dem ñi jox ko koo xam ne mat na ko maam, muy dund dund nu metti woowu it, ndax noonu la ko sëñ Tuubaa tàggate. Loolu beneen dimension la nga xam ne suñ ko soñoon wax ci al ibadatul xaatila, jaamu yàlla gu daan rayee ci la daan dund moom sëñ Mbacké Bousso. Waaye li ci yéeme mooy mu dikk ci koo xam ne it taalibe waajuram la. Foofu nag moom li ci topp mooy maanaam nit soxna mën nañ ko jox koo xam ne boo seetee taalibe la ci waajuram. Loolu su boobaa léeg-léeg day yombal aw nekkinam, ndax day wax ne sama taalibe baay ci laa nekk. Léeg-léeg sax borom këram it di ko xoole doomi sëriñam. Waaye moom nag ba nga xamante ne si dikk na fii, suñ borom dafa def mu laxasaayu, maanaam ci niñ ko mën a waxee, daal def sëñ Mbacké Bousso ab sëriñ, daal di sànni yooyu nga xamante ne si intibaaraat yooyu ma tudd yëpp mu daal koy sànni fële. Kon loolu it lu bàyyi lu mooy ñetteel bi lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ni ma ko waxee léegi doonul loo xam ne dañ koy nettali rek nga daal di cay ñi ne iskay rek, waaye loolu képp koo xam ne ab sëriñ nga ñi yóbbu la ci kër te ka nga fa fekk di sa doomi sëriñ rek, maanaam mën ngaa jàng ci soxna moom yi intibaaraat yooyu yëpp nga sànniwaat ko, waaye barke bala sa bàyyi defal ak la nga jëlee ci moom lépp nga sàkkuwaat beneen barke boo xamante ne si ci sa borom kër ci lay jógewaat. Te loolu sëñ Sërif juñu na ko léegi, soxna yi mu tudd léegi te njëkk ci lislaam ñoom ñëpp noonu lañ daan def. Doy na ca sëkk tey Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne bañ ko yóbbee ca Seydina Ali àggu fa wane ne kii kat sama saxaab bi ab bu baay la, waaye daa àgg daal di sàkkuwaat beneen barke boo xam ne moo ko may lam am lépp, ba nga xam ne tey jii bu ñuy wax al ashraf wala ashurafa rek ci islam, benn imma min al xasan aw min al xusayn, loolu yàlla moo ko defal. Loolu nag soxna si daa mel ne moom it doon na ko fii. Loolu nag moo ko waral ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa juree ak noonu mu mel, ni mu defoon sëñ Mbàkke Buso, ni mu defoon sëñ Mbàkke Buso comme ni ko sëriñ Sërif junjee, tax na loolu nag da koo defal ay nataij, ay résultats yoo xamante ne si ba ci jiitu mooy bintun mubaarakatun, mooy doom ju jigéen goo xam ne benn la, waaye yàlla defal ko barke boo xamante ne si kenn nattable wu ko. Ba jëkk ci barke ba mooy caatum baayam, waaye am na ay mag yu bari te ba fi baayam di nekk mën naa am buñ ko daan dàkkantal, dañ ko daan dàkkantal ci Ay magam léeg-léeg ñu ne Abu Muhammad wala léeg-léeg ñu ne Abu Jaafar, waaye dañoo dem ba yooyu yëpp daal di far ñu naan Abu Baraka. Kon loolu barke boobu noonu kenn sikki sàkkoo ko. Te it mën na maa wax ne benn jigéen boo xamante ne si bi ko fi Yàlla jox nga xamante ne si moo fi dund, ndax buñ fàtte ne am na ak sëñ Mbàkke Buso ñeenti bant. Kenn ki ñu ngi koy wax sëñ Isa, amoon na ko ñu wax soxna Fatimatu, am na ñu ne soxna Faati Balla la ko tudde, wallahu alam, ak soxna Barakatu, ak beneen góor goo xamante ne si kenn tudd ko, maanaam jotuñ ko jox aw tur mu daal di dellu. Kon am na fi ñeenti bant, waaye xale ay xaal ñu ñëpp dem nañ, soxna Barakatu rek des fi. Waaye barke bi nga xamante ne si Yàlla defal na ko soxna moom ci fii, mën na maa wax ne moom rek soxna Barakatu ëpp na njariñ lu ëpp fukki góor. Nit dem na fenn am fa fukki góor, benn jigéen boobu ëpp ko doole. Kon loolu ci barkeb liggéey gi nga xamante ne si doon na fi liggéey, mën na maa wax ne loolu ci la jógee. Su ko defee nag alxuraan jooju ma doon wax ne ku ko mënoon la, te sëñ Daam Abdourahmane loo jàngal ko ko ba mu dikkee sëñ Mbàkke Buso it nga xamante ne si alxuraan moom buñ ko tuddee tudd sëñ Mbàkke Buso ar-rasmul usmaani wala yu demee noonu da nga ko xam. Moo tax am na kaamin boo xam ne yaakaar naa ci 4 octobre am na lu ma ci bindoon, ñu bari gis nañ ko ba publier woon ko. Am na kaamin boo xam ne soxna Jóob Mbàkke ba mu ko bindee sëñ Tuubaa jox ko sëñ Mbàkke Buso ngir mu topp ko sax, ñi toog ay weer tuuti rek sëñ bi dem, sëñ Mbàkke Buso ko mujj woon féetewoo kaamin ba ba mu àggee gis nañ taaliq ba mu ca def, xaj na wax ya day yàgg, waaye boo seetee soxna moom mi la ko joxaat ngir xam digganteem ak alxuraan. Nga xam ne soxna moom mi dem na ba 1988 woo sëñ Cheikh Lo bay bëgg génn àddina di ko ko joxaat, sëñ Cheikh Lo ne ko déet mën nga koo fal téye rek mu doo ko sañ a téye. Kon defe naan sëñ Mbàkke Buso li mu am ci ay doom, bu amee ab kaamin mu jox ko ñoom ak ay borom xam-xam, mu jox ko kenn ku du soxna moom mi, loolu am na lu ñu ca war a mën a jàng ba tey. Su ko defee mu doonoon soxna soo xamante ne si ni ma ko waxee léegi borom xam-xam la, ndax wax naa léegi fi mu jaar, waaye ki mu dëkkaloon it muy sëñ Mbàkke Buso moom jege ko rek dana tax nit doon borom xam-xam. Xaj na waxtu wi ni ko sëñ bi waxee léegi mi ngi soññee waxtu gee wi, waaye bu doon loolu am na bayit yoo xam ne def na ko ci fiq ci wolof nga xamante ne si ni ñuy jàppee, ni ñuy sangoo ay farata. Mu doonoon murabbiya, yarkat bu mag boo xamante ne si wax nañ ne képp ku mas a jaar ci këram da ngay mokkal bayit yooyu noonu nga xam ne force la. Kon loolu lu am solo la. Ak wax ju siiw ji nga xam ne it daana ko wax ngir ak mën a yaram, wane ne képp kuñ ko tudde moom xala ay xaal bu di mbiri baatin waxu ko, waaye nee na mbiri zahir moom lépp loo xam ne jigéen ajo woon na ko ci kër ci xam ak ci mën a liggéey, sunu borom moom nee na dana ko def ci moom. Ba loolu tax nag xaj na waxtaan wi xat na, waaye turandoo yi mu am fii ci Gédé am ko ca yoonu murid wépp, ñi ko ko daan jox liggéey bi mu ci liggéey ci yar leen ci lislaam, loolu kenn sikk sàkkawu ko, jëliñ ci joxe misaal. Waaye ni sëñ si fa nga koy junj léegi ne doomi sëñ Tuubaa yi yu jigéen yi ku nekk dafa am wet gum féetewoo, ba tudd ci al iqtisaad muy koom-koom. Moom fu ñu ko tuddee rek def naa ne jëmmi sëriñ daan ràbb ak yeneen histoire yoo xamante ne si xaj na moom daa jël ay jawaanib yu bëree bëri boole ko ci xam-xam ak lu demee noonu, loolu lépp kon loolu lépp xaj na mënees na ko wax ci soxna su tedd soosu noonu nga xamante ne si am na ko. Kon nag xaj na dañuy joxe kàddu gi, bu ko defee bu sëñ Matar waxee bañ jël si deuxième partie bi xaj na ñu àggale te ci des.
Jërëjëf suñu soxna, macha allah, ci dugg gu am solo googu xamal nga ñu bu baax soxna moom yi ci jaar-jaaram, njàngam bi ñu ñëwee fii Guédé ak loxo yu sëñ Mbàkke Buso mi mu nekkoon ak ni mu fi nekk woon, macha allah, andil ñu itam lenn ci ay xususiyaat yi nga xam ne moom moo ko jagoo ci waa kër sëriñ bi. Xam naa du ñu guddal, dañuy jox sëñ Maxtaar, bu ko defee incha allah moom itam mu ñëwoon ñu ci sëñ soxna moom mi nekkin bi mu nekkoon fii ci Guédé moom itam.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen siyaara, di jéggalu kàddu yi ñu yëkkati ci kanam kilifa yu tedd yi. Di njëkke sunu nuyoo gannaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën ko fee bàyyi, yàggal ko fi lool mu wér, ba naal yi naal yëpp mu àggale ko te mu ànd koog noonu. Di nuyu sëriñ Omar mi nga xam ne mooy jëruñu sëriñ Mbàkke ci barab bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér, ba ay yéenam ak naalam mu àgg ak mboolem rakkam yu baax yii ak taalibe yii mu toogal ci jotaay bii. Di nuyu soxna Bali mi nga xam ne mooy xalifa soxna Moomina ak mboolem rakkam yi ak mboolem sëti soxna moom yëpp ak taalibe yëpp. Di rafet lu jëf ju rafet jii mu def, delloo batt bi ca ndaa la, delloo buum ci boy boy ba, matal kóllëre, fetli ko bu baax a baax. Ndax kenn ku ne xam ne soxna moomi ab cëram ci Gédé gi, ab liggéeyam ci Gédé ak bokkam ci Gédé ay yoon yoon. Ndax umpalewuñ ne waajuram wu tedd wa di soxna Fat Sila Libaas, sëriñ bi moo ko dëkkoo woon, yor ko boo war a dem ci tukkeem bu tedd boobee, daf ko bàyyi jox ko mbokkam ab taalibeem sëriñ Seexu. Bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki ba, ci jamono yooyu la sëriñ Seexu noppalu, sëriñ bi jëlaat soxna Fat Sila, soxna moom mi doog cee gane àdduna. Kon soxna moom mi cërub mbusoo bi la ci ñaari yoon.
Ndax ku ne xam ne Sëriñ Seexu ak Sëriñ Mbàkke li ñu bokk ndey ak baay. Kon dafa mel ne xamoon na ne kii nar a ñëw muy soxna Momy, te suñu borom dafa xamal Sëriñ Tuubaa lu ak seegut, xamal na ne Sëriñ Seexu bu ko yoree dana ci am ñii. Xam na ne bu ko yoree dana ci am ñii, waaye nag kii bu ci bàyyi ko dem ci ñi mu yor dana delluwaat ci mbusoo bi muy soxna Moomina. Soxna Momy moomu nag li mu jëlee ci soxna Fat Sylla ci pas-pas ak bu yar ak meen mu sell mu laab, Sëriñ Tuubaa di waajuram, ca Sëriñ Cheikh naa wax jaar-jaar yi mu jaar ci wàllug njàng, wàllug tërbiya, wàllug defaru, wala ñu waajal ko ba mu dugg ci loxoy Alhaji Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy borom barab bu tedd bii. Te ni ko Sëriñ Cheikh waxee, soxna moom bi muy dikk fii di liggéeyal si Yàlla, xam na ki muy fekk si kan la, te boobu ay atam bëriwut, waaye ña ko jox ndigal, ña ko waajal, Sëriñ Mudu Mustafaa mi nga xam ne boobu mooy toog jotaayu Sëriñ Tuubaa, xam na kan mooy Sëriñ Mbàkke Buso mii ci pas-pasam ak dëgëram ak liggéey gum liggéeyal islaam ak yelloo gum yelloo ñu delloo ko ay njukkale ki teraanga ci liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéey bi mu liggéeyal islaam. Ci loola bi fi soxna moom mi dikkee, mag ñi wax nañu ne fekk na Sëriñ Mbàkke ci ak mag, waaye soxna moom mi liggéeyal na Sëriñ Mbàkke liggéey boo xam ne mboolem islam jëriñu na ci, talib yëpp jëriñu nañ ci, ndax liggéey soxna moom mi ak taxawaay boobu mu taxawoon, ndax fekk na ñi jiitu woon ci kër Sëriñ Mbàkke gi def ay jëm ay mag, mu dikk fi ak ndaw. Sëriñ Mbàkke boobu néew doole ndax jaamu Yàlla gi ak lekk gu néew gi, waaye soxna moom mi laxasaayu na di ko toppatoo, di ko taxawu, di ko jàppale ci njaboot gi, di mottali kóllëre gi digganteem ak waajuram di ko xoole, te cëram boobu, barkeem boobu ak foofu mu bokk yàqu dara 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 ci liggéey bi ma liggéeyal Sëriñ Mbàkke. Loolee nag murid yi ñëpp dañoo war a sant soxna moom mi, gërëm ko bu baax, ndax kim nu taxawul ba mu mën a àggale ab liggéeyam ci jamono yi mu ko doon liggéeyee, kookee mooy soxna moom, ki mu ko doon defal mooy Sëriñ Mbàkke. Kon loolu liggéey la boo xam ne war nañ ko cee sant, dañ ko cee njukkal, war nañ ko cee delloo ay ndokkeel, ndax yaakaar naa 1935 la fi ñëw, 1946 la Sëriñ Mbàkke wàcc liggéey, ko am na fukki at ak benn. Ay fukki at ak benn yooyu yëpp nag liggéey bu sell la fi def, liggéey bu rafet la fi def, ci yar njaboot gi, ci jàngale, ci wane nit ku baax nan la war a mel, wane itam ab sang ñu yóbbu ko ci sang, soo fa nekkee dafa war a nëbb ak cangam, xool cangu kim fekk si ba mën cee jëriñu, mën cee jëriñee. Ndax Sëriñ Moussa Ka bi muy wax, bi muy lim seexi Sëriñ Tuubaa yi ba ak Sëriñ Mbàkke Buso, dafa wax ay bayit, dana Alhaaji Mbàkke Buso kuyel diine, yaa ko defar, yaa tax mu dim kalfiini, ab seex la, aj na Makka dem Madina, boole na Tuubaa ak Tayba rëy ne yéene, dane ankaxa tahub nataka wahiya moomina, doomi sang ak sang la duñ la loomina. Kon ki mu jox, ki ñu ko jox, xam na ne Sëñ Mbàkke yeyoo na ko, ab sang la, kenn du ne kii lu ko fi andi ak lu mu fi wut si, ndax cosaan la démb la woon. Waaye Sëñ Mbàkke bi mu ñëwee, soxna moom bi mu ñëwee ko Sëñ Mbàkke, gisut ci Sëñ Mbàkke lu dul Sëriñ Tuubaa, gisu ko ci moom lu dul Sëriñ Tuubaa la ci gis, ca melo wa, ca doxin wa, ca yarin wa, ca jaamu Yàlla ga. Ba tax na loola mu liggéey ci liggéey boo xam ne kawe na njort, ba làq fi ngërëmul Sëñ Mbàkke ak mboolem njabootuk Sëñ Mbàkke gi nga xam ne ñoo newoon ci dëkk bi di ay taalibe wala di ay bokkam, ñoom ñëpp amoon nañu ngërëmul soxna sëñ moom, soxna moom amoon na seen ngërëm, ndax yëmutoon ci Sëñ Mbàkke ci liggéey ba. Waaye mag ñi mu fekkoon ci kër gi, ñu waa kër Sëñ Mbàkke te jëm mag, ak njaboot gi nga xam ne moom la fekk mu njabootu Sëñ Mbàkke, kenn ku nekk soxna moom def na la ay teraanga, toppatoo na la, taxaw na la, yiir na la, liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci yow, liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci Sëñ Mbàkke moom soxna moom liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci Sëñ Mbàkke, ndax xam na bu baax a baax fi Sëñ Mbàkke, place bi Sëñ Mbàkke amoon ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ku bëggoon Sëñ Mbàkke la, ku ko fonkoon la, ku ko nawloo woon la, ku ko joxoon cër la. Képp koo xam ne nii ñëw nga ci Sëñ Mbàkke, loo ko def ci Sëñ Mbàkke rek, Sëñ Tuubaa koy yëg, da koy neex, ndax Sëñ Mbàkke, Sëñ Tuubaa moo waxoon ne Mbàkke bi su ko liggéeyal jëriñu. Soxna moom nag loolu la xamoon, ba tax bu ñëwee mu futteeku liggéey fi fukki at ak bennam yooyu wecc na téeméeri at, ndax njaboot gu barkeel gi mu fi am te ñenn ñi jiitu, ni ko sëñ Cheikh naa waxee, soxna Barakatu moom mu mujj ci des fi, liggéey na fi liggéey boo xam ne kawe na njort.
Sëñ Mbàkke bëggoon na ko bëgg goo xam ne kawe na njort. Soxna Gàddu itam wax na ma ci làmmiñam ne ma sëñ Mbàkke doon gi mu doon sama waajur dama cee am mbégte, dama cee am xol bu sedd ndax mat na waajur ku ne. Ne li ma ci metti nag mooy dama ko liggéeyulul dara ci saayir, liggéeyulu ma ko dara, ndox sax mayu ma ko. Moo tax bisam bu ñëwee kaamil yi mu koy wàccee ma di ko sellal, da ci am pas-pas ndax bëgg na ma am ngërëmam, yemale ma ko dara, loolu moo ma ko wax ci sama kanam. Loolee nag taxawaay la boo xam ne moom soxna moom soxna Gàddu kon delloo na sëñ Mbàkke njukkal, ndax umpale leen ne sëñ Mbàkke bi muy bind ay taalifam ci ay jamono yu njëkk yee daana wax Abu Muhammad, daana wax Abul Hasan, daana wax Abu Jafar. Bi soxna Barakatu ñëwee nag mu bàyyi loolu di wax Abul Baraka. Loola am yaakaar la, loola am fonkeel la, loola xam kii mooy kan la. Sëñ soxna Gàdd moomu bi mu gënee àdduna, sëñ Mbàkke daa xoola xoola xool ba gis jigéen joo xam ne liggéey na ci islam liggéey bu rëy rëy, mu tuddee ko ko muy Baraka Umu Ayman. Umu Ayman moomu bi ndeyam àndee ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam di siyaar ji xabru waajuram, ñoom ñett ñu ànd ci ab barab bu ñuy wax dëkk bu ñuy wax al Abwa. Bañ ko siyaaree ba dëpp, soxna si feebar dab ko moom yaayam Aminatu, mu faatu foofee. Ummu Ayman moom moo gàddu yonent bi alayhi salaam indil ko Makkatul Mukarram. Gàddu gi gàddu woon noonu ci làkku arab moo tax ñu naan soxna gàdd, waaye Baraka Ummu Ayman la. Sëñ Mbàkke daa xool nag comme moom njabootam gépp, xeetam wépp dana tudde ahlu bayt Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir bëggam bëgg yonent bi ak xam fu Sëñ Tuubaa tegoon yonent bi, mu di ca dàkk ak bëggam. Moo tax kii ba mu gënee àdduna mu am ci moom yaakaar, am ci moom cofeel, mu tudde ko Baraka moom nga xam ne liggéeyal na islam. Liggéey boobu nag ñun dund nañ ci, jëriñu nañ ci, sagu nañ ci soxna Gàdd tam nag bàyyam yëmale ko dara, yëmale dëkk bi ak dara. Kon bis bi ñëwee tey jii ñu jox ñu ci ab bis nañ ci waxtaane soxna moom mi nekk gi mu nekkoon fii, lu neex a ñettali la, lu neex a waxtaane la, lépp lu rafet la. Kóllëre googu doxoon na ba taxoon na sax soxna moom mi bëgg gi mu bëgg Sëñ Mbàkke ak njabootam gi, sàkkoon na bisu ajuma boo xam ne saa bu ajuma ñëwee sëñ Baaxer, sëñ Moodu Xëri ak lenn ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ajuma ju nekk dañ di woo këram ñu yendu fa ba ajuma ba tàkkusaan jot ñu doog a tàggoonte moom ñokk seen bu xaajar mu bernde leen lam man ci bernde nu yoonteeg ñoom. Mu jël sax sàkk ab bunt boo xam ne da ko def ca gannaaw ñu fay jaare ngir bañ jaar ci digg ëtt bi romb ko nii ak jigéen ñi. War ma jooju soxna moom seqoon na ko ak waa kër sëñ Mbàkke yi gannaaw bi sëñ Mbàkke demee. Man siyaare ji naa ko ay yoon moom soxna moom mi, mu dem wax cofeel gi mu amoon sëñ Mbàkke ak di ma wax dëkk ba mu fi nekkee nam doon doxee ci jafe-jafe ya fi nekkoon ak sëñ Mbàkke dal gëm daloon ak ni ko doon wutsi ci xam-xam ak ni mu daan dundee ak ni mu daan tarbiyee nit ñi ak ni mu daan yaree. Mu wax ne kooku ku jaar ci loxoom raw nga te nekk doonte jàngoo sax am nga xam-xam, rawat nag bi nga xam ne defar nañ la, waajal nañ la ba lay war nekk ci yow ne ci moom. Kon soxna moom mi macha allahu fii ab dëkkam la, njaboot gi ak njabootam la, waaye soxna Barakatu nag suuxat na ko, jëmbat na ko. Waaye noo ngi ñaanal kon soxna Bali mi fi nekk ak soxna Faati ak sotam bu baax bi ñax soxna Jamilatu Mbàkke, ñoom ñëpp ñu yàgg fi te wér, liggéeyal soxna moom mi yéen àggale ko ay yéeneem te ànd ko ak bokki Buso bi yii nga xam ne amuñ ñoom lu dul ñoom. Bàyyi nañ leen xel lool ndax lépp lu yëngu ci soxna moom mi rek dañuy woote fii lañ njëkk a wax, ñoo njëkk a jëf, ñoo njëkk a teew, ñoo njëkk a àddu. Kon kóllëre gi seqoon ak sëñ Mbàkke soxna moom mi, soxna moom mi sëñ Tuubaa seqoon ko ak sëñ Mbàkke Buso, ñoom ñi ngi koy dundal, noo ñaan loolu mu continuer yàgg lool. Kon ñu ngi tënk jotaay bi ba kàddu yi agsiwaat incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Makhtar Bousso, tabaarakallaahu ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, muy kàddu yu am solo, kàddu yu seede yoo xam ne ku ko dégg di nga xam ne ki doon wax ku xam li mu doon wax la, ku dund ak ki muy waxtaane la, rawatina seede yu am solo yi nga xam ne def na ko soxna moom yi. Waaye soxna Barakatu Bousso mi nga xam ne moom la soxna moom yi amoon fii ci Guédé Bousso, ak taxawaay bi nga xam ne moom itam am na ko ginnaaw soxna moom yi, suuxat kóllëre googee ak jokk bokk ga bu baax a baax a baax. Waaye ni mu ko waxee soxna Jamila mi nga xam ne moo fi nekk itam di doomi soxna Gàdd, ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi loolu tamit ko ak wér. Jox ko di kàddu gi sëñ Cheikh Bousso moom sëñ Maxtaar, moom itam mu def ay kàddu yu seede ci soxna moom yi. Bisimilah sëñ Cheikh.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa kàddu yi du gudd, waaye nag dama koy def ci soxna suñu bàjjen soxna Barakatu. Dafa ma woo benn bis, ma ñëw, mu yëkkati 1 million jox ma, ne ma sama pàkk yooyu ma amoon dama bëgg nga tabaxal ma fa ab jàkka ak daara, ndax fàttaliku léegi ginnaaw fekk am na ma jëkkoon a wax ne ma ginnaaw loolu mënta nekk, te fàttaliku mu fenn fa ma mos a liggéeyale Sëñ Mbàkke.
Te itam fa laa bokk, te bëgg naa bu ëllëgee su Yàlla ñëwee ko dogalam, ñi ma fi bàyyi xam ne foofee am naa fa cër, fa laa bokk, lu la fa xew ñu mën faa dem. Wër na Sëriñ Tuubaa moo ma ko wax. Ba ma ko waxee, ma itam ba ma génnee ma am samay kii xalaati bopp, ma daal di jóg. Bu ma jógee ba dem ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay mag, di ay xalifa, kenn ku ci nekk ma ñëw ci yow. Ki fi nekkoon xalifa boobu ma wax ko ko, mu ne ma lool de moom rafetlu naa ko, waaye du ma ko dox. Ma ne ko man mi ñëw fi yow maa koy dox, maay dem ci ñëpp, waaye nag du ma waxe ki gone moom. Yàlla dogal bu ma fi jógee ma jaar ci sëñ Maamun mi wax ko ko, jóge fa dem ci sëñ Omar. Sëñ Omar ne ma ana xaalis bi? Ma ne ko mi ngi nii ci sama poos. Mu ne waaw, mu daal ne ma xañ na fa. Ma ne ko waaw. Mu ne ma seet foofu mu xañ nga def ko fa. Ma dem, ma jóge fa dem ci sëñ Gédé. Sëñ Gédé waatal ma ci Sëriñ Tuubaa ni bu ma daggal woon sama kër ma daggal ko. Ma wër ñëpp ba ñëpp juboo ci. Ba ma ñëwee sëñ Gédé, sëñ Gédé ne ma ana xaalis ba? Ma ne ko mi ngi nii. Mu ne bu subaa tàmbalil. Ca suba sama woo maçon bi ñu plainte poto yi yëpp ba mu taxaw. Ba poto yi eggee nag ma door a dem ci soxna si wax ko, yëgu ko woon. Mu ne ma ah Cheikh yow ba dangaa yàkkamtu lool. Ma ne ko ah soxna si de maanaam lu baax moom bu ñu koy def jërul waaj. Mu daal di ne ma léegi kat, ma ne ko ah, mu ne ma da ngay xaar ba ca kanam, ndax sëñ Saliou daa am lu ma waxoon, boo duggee ci weer bis ba tax ñuy tudd weer wa da ngay bàyyi ba mu jàll, looy def nga door ko def. Waaye dama lay xamal ni soxna si moom ko amoon positif la. Lii tey lii jataay bii tey xalaatam yooyu moo ko indi, moo ko indi. Ndax daf ne ëllëg sama ginnaaw dama bëgg njaboot gi ma bàyyi xam ne fa laa bokk, am naa fa cër, lu fa xew ñu teewe ko. Loolu moom ko waxoon ak yeneen ak yeneen nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ak jërëjëf sëñ Cheikh, tabarkàlla ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi na ko ci soxna Barakatu Bousso, ci taxawaay bi mu amoon ci dëkk bi ak yéen ji mu fi amoon. Tabarakallaahu, ni mu ko waxee rek, taxawaay boobee moo waral bis bi tey. Ñuy sant sëñ Omar bu baax a baax nag ci yittewoo nga xam ne yittewoo na ko jotaay bi boo bokk yëpp ñëw teewee ko. Xam naa ko nañ ko jox kàddu gi incha allahu.
Léegi bi ñuy wax ci soxna si, ci Sëñ Tuubaa la njëkkee. Maam Fat Silla bi nga xam ne soxna si yëg na ci boppam dara, sëñ bi dafa fàggu bu doon cërub góor. Bi soxna moom mi gane àdduna, sëñ bi laaj ñu ne ko jigéen, mu ne ah cërub góor laa ko séddu de. Foofu la ndam li tàmbalee, cërub góor laa ko séddu. Waaw, te it moom la yor. Njaboot Sëñ Tuubaa gépp ba sëñ Abdu Lahat ak ñëpp day ñëw tëdd ci roomam bi, am soxla mu jóg fajal leen ko, ñoom ñëpp ñu daal dellu seen kër. Doom si Mbàkke it yëpp yu góor yi ñëpp ak jigéen ñi, ku ci ne def na lam la war ba kenn ku ne tudde nga ko doom. Koo ci xam ne kii ah woon ci mën a am doom jigéen it, sant nga seetaan bi ñu tudde ko doom. Loolu mooy su ko wees. Soxna Gàdd mi ne man mënu ma koo fay, ndax loo mën a wax mu ne si amoon lu ma mën a xam ci mooy ku bëgg si Mbàkke, kenn ko nu bëgg si Mbàkke. Waaw, te man loolu dong laa bëgg, bëgg ma laa leen. Keroog ba suñ Seex mii ñëw ci man wax ma ko, maa jóg ci suma ànd ak moom ñëw fi ma rëdd sama tànk ne ko defal fii, ku ci wax ma diggaale ko moom, ma nga ne toog, ma nga ne toog. Waaw, denc gi it fii moom mii moo ma jox tànk yi, moo tax ma jox kàddu gi, ndax dafa ñëw fekk ma ci néeg ne ma kat soxna si wàcc na liggéey. Ma ne ko anamu? Mu ne ma nga ci kër ga. Ma ne ko téyel ma, andi ko fii war kii. Mu ne ma kii. Ma ne ko téyel ma ko kon, bu ko fi kenn jële, fi baayam laa koy denc. Mi ngi nii toog. Waaw, ma def ko fa. Soxna Gàdd fu waajuram yooyu toog mën na faa toog, joxe na aw melo wu wér, wax ne xam na li mu doon si Mbàkke Buso. Ku toll ni président de la République ñëw nuyu mbooloom ñi di ko teew, mu nuyu mbooloom ñëpp, kenn mu jox loxo, ñëpp jóg njëkk di ko jox loxo. Ba mu agsee soxna Gàdd daa banque loxoom. Abdou Diouf daan ne waaw kii mooy kan? Ñu ne ko doomi si Mbàkke Buso. Dafa wëlbati ko ñëw su ko nuyu ko. Boobu cër ku Sëñ Tuubaa jur mënoo ko am. Kon mel na Sëñ Tuubaa ko jur. Waaw, waaw. Soxna Gàdd daal moom am nag may si bàyyam bu wér, ndax man de bi ma Sëñ Mbàkke jàngal Waxtu mu ñëwee maam moom laa fekk mu toog fi moom. Xam naa nag xuma ne soxna Gàdd daan am na kum daan wuuf, loolu moom mënu ma caa dogu nit diw la, waaye am na kum daan wuuf. Baat bu mër ëmp bu Sëñ Mbàkke jëlee satlaam jëm ci baat bu mu ëmp maam moom moo ma koy wax. Waaw. Soxna moom maam Mbàkke yemale ko kenn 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 ci kër gi. Kër keesu boppam la ko wutal. Dong yi jigéen ñi ñu ko jox sax day def ci wane ko maam moom yi dafa leen ay barak, bokkuñu fi jigéen Sëñ Mbàkke yi nekk. Bunt bi mu daan duggee fa Sëñ Mbàkke bokkut ak bunt yi ñenn ñi daan duggee fa Sëñ Mbàkke. Wér jëmmi Sëñ Tuubaa daal la ko Sëñ Mbàkke jàppe. Moom it taalibe baayam bu Sëñ Tuubaa gërëm la jàppe Sëñ Mbàkke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga xam ne moom lañ doon def fii ci Guédé Bousso. Kon mi ngi noonu, kon jotaay bi nga xam ne moom lañ doon def fii ci Guédé Bousso ci kër sëñ Mbàkke Bousso, ànd ko xalifa bi sëñ Omar, moo mboolem mbokk yu ñëw teewee ko, sëñ Mourou Maam Bousso, sëñ Abdourahmane Niang, sëñ Cheikh Bousso, sëñ Maxtaar ak tabarakallahu mbokk yëpp rek ñëw teewee ko. Ngeen dégg kàddu yu am solo yi fi génnee, nga xam ne fii la soxna moom mi nekkoon doon fi liggéeyal Yàlla, jël fi ngërëm lu sell loo xam ne njaboot gi ñu ngi koy fàttaliku ba léegi. Waaye sëñ soxna Gàdd itam kenn fàttewu ko, ci ndigalu soxna Bali, soxna Maam Faati, soxna Jami ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu fayal ñu njabootu sëñ Mbàkke Bousso gi, waaye fayal ñu soxna Moominatu bu baax a baax a baax. Fàttaliwaat mbokk yi ne màggal gi ajuma ak jàmm incha allah 26 ci weeru Shawwal, 25 ci weeru avril. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, kon bisimilah, kon ñu tàllal rek sëñ bi ñaan.